Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sallallahu taala wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu bokk ñi teewlu yëpp ci turu Sëriñ Amdi Fall di jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñaan Yàlla sunu borom mu yàggal ak dundam lool te wéral ak cëram ba naal yi mu am ci liggéey Cheikh Fall bi mu def si lu kawe njortam te ànd koog taalibe yëpp rek. Di jottali ab nuyoo ak i cant mu jëm ci jëwriñam di Cheikh Modou Mountakha, di ko ñaanal Yàlla téyel nu fanam bi te yokk ak wéram. Di ñaanal mboolem njabootuk Sëñ Tuubaa gi, waaye di jottali ab nuyoo nag mu jëm ci mboolem njabootuk boppam gi di njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall. Di leen sant, di leen gërëm ci li weesu ak fi nu toll yëpp rek. Di ñaan Yàlla sunu borom defal leen kattan ba yéene ji ñu am ci liggéey Sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall bii nu man ci lu kawe seen njort. Sunu jotaay bii nag, li ko waral tey mooy ndigal loo xam ne dafa bàyyi ko ci Sëriñ Amdi Fall, dellu si waat ci alali maam Cheikh Ibrahima Fall te Sëriñ Omar Seck mii jiite ko. Ndigal li mooy bërëb bi nga xam ne moom la ko sëriñ bi santoon ci Thiès mu di ko saytu, muy kër maam Cheikh Ibra Fall gii ci Madina Fall. Ku fi ñëw, yaakaar naa gis nga liggéey bi fi mu toll, muy liggéey boo xamante ne bii daje na ak bëgguk sëriñ bi, ndax nii la ko sëriñ bi bëggee woon. Muy wax ni ndigal loolu mu ko joxoon mu taxawu kër gi, yeesal ko ba mu mel na mu méngool, ndigal loolu mi ngi koy delloowaat di ko feddali ci moom. Gannaaw ba nga xamante ne bii nag ma ngi jottali ab nuyoo ak i cant ci jëwriñam yi nga xam ne ñoom la teg ci kanamam fii ci Thiès te jiital leen fi, Sëriñ Cheikh Ngounda Fall mi nga xam ne mi fi ne, ak Sëriñ Moussa Fall ak Sëriñ Mbakke Fall ak mboolem njabootug Cheikh Ibra Fall gi fi ne, ak mboolem magi taalibe yi, Sëriñ Moustapha Lo waa Looyeen ak cheikh si nga xam ne yëpp ñu ngi fi. Ñoom ñëpp rek sëriñ bi di jottali ay cant ak i ngërëm ci ànd gi nga xam ne ànd nañ ko ak alali Cheikh Ibra Fall ci liggéey bi nga xam ne seen liggéey bopp la, muy liggéey kër maam Cheikh Ibra Fall gii. Di feddaliwaat ndigal li ci ñoom mu jëm ci njabootu boppam googi, waaye di feddaliwaat ndigal li mu jëm ci mboolem taalibe yi nga xam ne am nañ yéene wala ànd nañu ak alali maam Cheikh Ibra Fall ci liggéey bi nga xam ne sëriñ bi dénk na leen ko. Nga xam ne liggéey bu màgg la, liggéey bu ñor sëriñ bi la, ndax bërëb bii kat bërëb bu maam Cheikh Ibrahima Fall la, mu nekkoon fi di fi liggéeyal Sëriñ Touba bam fi ngërëm. Kon lii mu fiy liggéeylu di lu yell lool ci bërëb bi, waaye ñii mu ko santit di ñoo xam ne la leen si jotale mooy pësteef ak yitte ju mat sëkk ak dogg gu mat sëkk ak yaakaar joo xam ne kenn nattabliwu ko. Moo tax ñu am tawféexu liggéey bërëb bii. Sëriñ bi di feddali ndigal li ci ñoom, jox leen ndigal nag ñu wéyal liggéey bi, àggale ko. Li des lépp ci liggéey bi, ci bâtiment bi ak ci biir kër gi, li ci aju lépp sëriñ bi tegaat na ko ci seen loxo, ñu ànd ko ak seen kilifa yii fi nekk di sëriñ Cheikh Fall Ngunda ak ñi mu àndal ñëpp liggéey bi, ñu ànd kook ñoom ak magi taalibe yi ak sëriñ Moustapha Lo mi nga xam ne moo fi nekk jëwriñ nekkal fi sëriñ bi. Ñoom ñëpp ñu àndandoo ci liggéey bi, taxawu ko ba mu mel noo xam ne nii ku fi ñëw da nga xam ne lii méngoo naag alali maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ baa ngi ñaan nag Yàlla sama borom kàttanal ñëpp te jox leen ay xéewal yu mat sëkk yoo xam ne ni nu ko bëggee daanu ko amee noona. Di ñaan Yàlla na nu ko fekkete tal ko dellusiwaat fii di ko daloo ci mbégteem sëriñ bi ak taalibe yëpp.
La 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 ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la
Nag ni nu ko xamee, gis nañ ni sëriñ bi ni mu ko bëggee woon, ndax bi nga xamante ne bi sëriñ bi sàkku na ko te yebal si fii sëriñ Omar Seck, dafa am ay jëwriñ yi mu ko boolee loon. Moom it joxe woon xalaatam si ni mu bëgg bërëb bi demee ni, muy bâtiment bi nga xam ne mooy bâtiment sëriñ bi nga xam ne fii la sëriñ bi féete. Sëriñ bi waxoon ne na jublu sow, na jublu penku, waxit anam yi nga xam ne noonu la ko sàkkoo woon. Mu doon anam yoo xam ne bu nu ko xoolee dañ gis ni architecture bu méngoo ak li nga xam ne moom la Cheikh Fall naka jëkk daa taxaw te bàyyi ko fi nu xam ko. Loolaat jublu si loola moo waral ñu jël defar salle boo xamante ni bii bu nu ko xoolee salle bi nekk na Juróom-ñett, 8, 14 mètres. Waaw, nekk na 8 mètre yaatoo, nekk na 14 mètres yaatoo 8 mètres. Waaw, maa ko rëddoon, ànd ak yow ñu rëdd ko. Waaw, gis ngeen, bu ngeen gisee kii bi si kaw, mooy case bi ñu def si kaw. Moom it liñ si jublu mooy xaw a feeñal tuuti rek modèle yi nga xam ne naka jekk Cheikh Ibra Fall ak njabootam daanañ def yu mel noonu. Muy architecture boo xamante ni bii dafay wone tolluwaayu Cheikh Ibra Fall si wàllu artisanat. Muy lu rafet loo xamante ni si dina yaatu te du am dara loo xam ne luy gàllankoor. Saal bu yaatu la. Moom it àgg nañ si ba defar ko ba xadd ko ba noppi. Gis nga ko, ay finition rek ñoo si des. Mu am beneen bâtiment bu ko féetee ndeyjoor na le. Bâtiment boobu it di bâtiment boo xam ne am na salle bu yaatu ak ñaari néeg yoo xam ne njaboot gi nga xam ne ñooy ànd ak sëriñ bi, ñaare ñoom ñoo fay féete ngir bu sëriñ bi soxlaa mën a daal di woote rek ñu mën a agsi. Boo ñëwee si wetu fii ñu taxaw, di couloir boo xamante ni bii liñ si jublu woon, gis nga ko, couloir bu yaatu la. Xam naa ne lii mat na 5 mètre. Liñ si jublu mooy daamar ji sëriñ bi mën naa dugge fii dox ba sa buntu bee nga xam ne moo jëm directement si appartement am, mu taxaw, sëriñ bi wàcc mën a dugg. Su ko defee daamar ji mën a génnaat dem taxaw sa fa ñuy wax garage bi. Muy couloir bu yaatu tamit boo xam ne bii mën naa dalal mbooloo mu baree bari, doon couloir bu aéré. Moom tamit ñu def ko ñaari volet, ndax dañoo kuule kanam gi, kuule sa gannaaw, digg bi ñu def fi mbaar moom mi nga xam ne moom mooy prolongement case bi nekk si digg bi nii, ngir loolu tamit bàyyi si ay aération si kaw ngir mu mën a féex. Loola lañ si jublu. Boo demee si wetu càmmoñ gi, moom it lii nekk sunu càmmoñ dafa doon ñaari bâtiment yoo xamante ne bii bâtiment bu njëkk bi moom la ñuy jàkkaar lool nii. Am na salon bu mag, salle bu mag bu fi nekk ak ñeenti néeg yoo xamante ni si néeg yi pour ay gan la. Sa gannaaw la sës si moom mooy bâtiment beneen ba sa gannaaw, moom it di bâtiment boo xamante ni bi toll na comme bii ni mu toll, moom it am lu toll noonu si ay néeg, amit salle bu yaatu boo xam ne bii li ñu si jubloon mooy waxtu wu sëriñ bi amee ay gan yoo xamante ne si des leen a war a dalal, ñu mën leen a dalal foo xam ne fii du ñu sori sëriñ bi. Muy bâtiment yoo xam ne kuule nañ ko ba noppi, ba raax biir gi ba noppi. Xam naa li siy des ay finition lay doon yoo xamante ne si moom day tax ba bâtiment bi taaru mel na nga xam ne noonu la war a mel. Ndax bu nu ko xoolee, li si amoon solo lépp jàll na, ndax bâtiment bi si gàmmu gi njaboot gépp si lañ dal, gan ñi fi ñëw ñëpp si bâtiment yi lañ leen dalal. Te gis nañ njariñ loo xamante ne si njariñ lu mu lu taw féexe loo xam ne tey bu fi amutoon dana xaw a métti lool, ndax dañ daa jël gan ñi di leen génn di leen dalal feneen. Tey nag mënees na leen a dalal si bâtiment yi ba kenn génnut wuti feneen ab dal. Loolu nag tawféex la goo xam ne bii sëriñ bi moo ko fàggu. Bu nu xoolee liggéey bi nag, day liggéey bu rëy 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 ñoo xam ne xam nañ ne ay caaxaan defu ko. Ku xam liggéey wala nga mas a bokk si ab liggéey, da nga xam ne liggéey bu toll nii ay caaxaan defu ko. Kon sëñ Omar Seck mii fi nekk ànd ko alali maam Cheikh Fall, bu nu xoolee xam ne ñii ay jàmbaar lañ, ay jàmbaar lañ yoo xam ne keroog bi nga xam ne bii sëriñ bi delloowaat na ko ndigal ne ko gàmm gi kat dama bëgg nga dem waaji ko, bañ dañoo tabaski rek mu amaan ndigalul ñëw fi. Keroog ba mu tàbbee fii ba léegi jógaatu fi, bu xëyee fii rek lay toog ànd ak alali Cheikh Fall ji ñu taxawu liggéey bii. Ah, lu fi ñëw ñu def ko si, ànd ak murit yi nga xam ne ñoom lañ nekkal si Thiès te ñu am yitte lool, farlu lool, amuk bëgg lool si liggéey Cheikh Fall bi, ba liggéey bi mel nii, ba sëriñ bi man see ñëw gàmmu si dal si biir ay ganam dal fi. Muy ak cant si ñoom, di tawféex si ñoom. Cant gi sax àgg na si moom si wàllu boppam ak ñi mu àndal di alal Cheikh Fall. Waxoon nañ sëñ bi ne ko danoo bëgg gàmm gi bu la si dara war, lépp ñoom ñun ñoo koy yenu warloo ko. Loolu ak cant la goo xam ne gi dañ ko doon sant sëriñ bi si tawféex gi mu leen defal, si liggéey bi mu leen liggéeyloo fii si ëttub maam Cheikh Ibrahima Fall. Ba bu ngeen ko seetee gàmm gi ba bañ koy waaj ba fii mu ne, nag wu fi dee wala lu nu fi togg, lu nu fi naan, ndox mu ñu fi naan wala lépp lu nu fi jëfandikoo, ñoom ñi ñoo ko fàggu indi ko ba sëriñ bi la mu digge woon ak ñoom dafa ñëw rek toog, waaye dara waru ko woon lu dul toog ñaanal mbooloo mi. Loola nag tawféex la goo xamante ni gii yéen alal maam Cheikh Fall am ngeen ko, te la leen ko may du ay caaxaan. Kon nag Ngeen gën a jaajuwaat, gën a góorgóorluwaat baax a baax, xam ne ñëpp naw nañ leen, ñëpp fonk nañ leen, ndax seen yitte ak seen farlu ak seen dogo. Ndax jamono ji ñu toll moom, kenn mënta nax kenn. Li ñuy nawe nit mooy yitte jum am si liggéey Sëñ Tuubaa bii rek, si ndigal yi jógee kër Cheikh Fall di ñëw si noonu. Loola rek lañ fiy nawe nit, waaye nawewuñ keneen leneen. Kon nag nu gën a xam ni tawféex ji suñu ko amee, danoo war a gën a jaaju, danoo war a gën a góorgóorlu. Liggéey bi nag fii mu toll, sëriñ bi daa bëgg mu daal di àgg, mooy du nu taxaw. Gannaaw gàmm nañ ba noppi rek, bu subaa ëllëgee dañ ciy dàbbiwaat. Kon lépp loo xam ne moom la fiy aajewoo, ñu ngi siy def ab soññee si murit yëpp rek, fu nu mën a ne si biir réew ak si bitim réew, waaye rawatina alali Cheikh Fall ji nga xam ne ñoom lañu ko dénk di leen ko liggéeyloo. Lu jëm si ciment, lu jëm si fer, lu jëm si béton, lu jëm si ay carreaux, lu jëm si ay bunt, lu jëm si ay fenêtre, lu jëm si peinture, lu jëm si décoration, lu jëm si plafond, faux plafond, yooyu yëpp soxla nañ ko fi te des, ndax des na si liggéey bi, te loolu ay xéewal la koy def, te xéewal yi si murit yi rek lay jóge di tàbbi si fii. Sëriñ baa ngi ñaan nag bërëb bii, képp ku fi tàbbal saw ñaq nga dajeeg maam Cheikh Ibrahima Fall tey ak ëllëg. Ndax bërëb bii kat, ku doon dabu tey Cheikh Fall, fii rek ngay jubal si, xam ne fii tey mooy alali maam Cheikh Fall. Kër gii moo fi des di alali maam Cheikh Ibrahima Fall, ki fi nekkal Cheikh Fall yilif ko. Kon liggéey boobu, képp ku fi def na xam ne Cheikh Fall la defal. Sëñ Amdi Fall moomu ko, keneen moomu ko, alali maam Cheikh Fall la. Képp ku fi toogal Cheikh Fall yaa ko yilif. Kon liggéey bi liggéey bu màgg la, képp ku fi jëf da ko leer ni Cheikh Fall la jëfal directement. Kon sëriñ baa ngi si woo ñëpp di ñaan si barkeb Cheikh Ibrahima Fall, ku si jëf yàlla na doon sa aj fajug aajo àddina ak alaxira. Ku si jëf yàlla na nga dajeeg ngërëmul maam Cheikh Fall àddina ak alaxira, te loolu kenn nattable wu ko, ndax bërëb bi Cheikh Fall yàgg na fi, liggéey na fi Sëñ Tuubaa ba am ngërëm. Taarix bi ñu bari ku ko xamul dégg nga ko. Kon nag sëriñ baa ngi woo ñëpp ñu ñëw ànd ak sëriñ Omar Seck si liggéey bi nga xam ne moom la ko sant, muy kër maam Cheikh Fall gii muy taxaw, muy lu jafe, ñu bari bëgg ko wala ñu bari bëggoon ko te mënuñu koo am, Yàlla jagleel leen ko. Kon na si ñëpp ànd, na si ñëpp sóobu, na si ñëpp tàbbi, te képp ku dégg suñ kàddu gi na xam ne lépp lu mu si def si ndigalul sëriñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbend di jëwriñu maam Cheikh Fall si la ko defee, ndax moo joxe ndigal li. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen xaar si liggéey bi, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dikkee fi moom noo xam ne day yéemu si Yàlla moom, waaw. Waaw, nee na da nga dikkee fi moom noo xam ne day yéemu si Yàlla, ndax di nga koy wax wax joo xam ne doy na kiimaan. Waaw, nee na mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, nee na mi ngi lay ñaanal. Omar Seck nee na li nga yéene lépp yàlla na nga ko am, ndax li nga bëgg nee na lu baax rekk la. Nee na lu baax nag boo ko bëggee, nee na faaw da nga ko am. Waaw, jërëjëf, jërëjëf Fall. Omar Seck, sëriñ bi nee na li nga bëgg da nga ko am, ndax lu baax rek nga bëgg, te li nga bëgg ku ko bëgg da nga ko am. Waaw, ñoom ñii ñëpp ay jàmbaar lañ, sëñ bi, ay jàmbaar lañ lool. Ku ñëw si kër gi ne tëll jàkkaarloog taax mi, na xam ne moom de xam na ni moom du si dara, moom ñi mu ko séqal, moom xam na ni du si dara, lépp yow a. Ndax koo bëgg a liggéeyloo faaw da nga ko jox matuwaay, da nga ko téeñal, te yaa leen téeñal, ndax génnuñu garab gii, neexmaa gii si ëtt bi génnuñu ko ba lii nu fi def lépp yaa ko fi def. Ñoom xam nañ ni natteblu ni yaa ko fi def. Waaw, dañ la fee toogal rek di jëf, waaye xam nañ ni yaa ko fi def. Waaw, ñoom nag nee nañ amuñu ak bëgg. Ñoom nee nañ genn bëgg lañ am, mooy nga yàgg fi te wér rek. Loolu rek mooy seen bëgg, soxla wuñ leneen ci àdduna. Nee na nanga fi yàgg, na nga wér rek. Waaw, ñoom loo leen defal si aw yiw lu nu am si liggéey bii, nee na yal na ko suñu borom defal nu ko saw fan.